Tout à fait.
Xel mi ñoo ko moom.
Tout à fait.
Ñoo jàppale. Li may wax nag ñoo jàppale.
Dëgg la.
Nuyu naa ñëpp. Ah, c'est un plaisir ñu àndaat ak yéen. Da ngeen liggéey suba?
Ndax dañuy liggéey suba?
Waaw.
Ah.
Ah, man suba damay
Nañ bàyyi ba tey jàll ba pare.
Ah, incha Allah, bu ñu Yàlla mayee fekke tal ak wér gu yaram. Ah, man damay liggéey suba.
Ah bon?
Da ngay liggéey suba?
Damay liggéey. Dara duma mën a tere liggéey si bu oto amul sax naa dox ñëw.
Ah.
Man yeewu ma.
Journée sans presse gi da Da nga ci dul ànd ak ñun.
Geero.
Ngoné Sall.
Man comme amu combat, ma du ma xeex état. Man ni ma doon xeex jeex na la kii ma doon laa doon xeex.
Journée sans presse bi
Pourtant yaakaaroon
Kon da nga jàpp ni sa xeex jeex na.
Ndaw mënoon nañ koo def.
Waaw, dafa Wóor na Yàlla.
2 semaines ma xaw a noppaluwaale. Am problème, ah, mën nañ fa jaaree jël congé maman, àdduna amul solo ah.
Ndaw na de. Man loolu nag ndaw na, man j'aurais préféré que ñu def ko suba la lan.
Mardi.
Suba la. Mardi.
Ñu def ko mardi. Mais gis nga kaay Gis nga ñoom mënuñu guerre.
Nan ko def ba après màggal.
Gis nga guerre dama ci dugal ma wan la. Parce que gis nga guerre dafa am ay stratégie.
Woowuñu la.
Maman.
Woowuñu la.
Man mi jóg, man moo dafa woote keneen ngay woo, man duma patron de presse déjà.
Te doo dem.
Du ma dem, man fii laa koy waxee, dew ma. Bokk.
Demoo, yónnee woo.
Waaw.
Yow boo ko kon da ngay liggéey suba.
Damay liggéey suba.
Na la leer na yow rek yaay café ak.
Voilà.
Nga ne bu la ci
Man damaa ca guerre ba.
Mami Noo koy waxee barki sëñ Bamba.
laajoon looy def?
Bu ngeen ñëwul fii lay toog ubbi ligne bi naan internet ku nekk na wax soxlaam.
Waaw, defal loolu.
Eh waay, wax sa xalaat.
Defal wax kay, defal
Wax sa xalaat.
Fajar.
loolu nag.
Defal ko waa diaspora.
Defal loolu.
Defal ko waa Sénégal, defal ko keneen. Naan xool Ubbi ligne bi ba pare def ko ay appel vidéo nii écran yi ku ne di wax.
Ubbi ligne bi.
Eh waay.
Maa la wax.
Mbaadu ngeen café actu.
Waaw.
Spécial diaspora.
Wala ma dem woowi kii nu tudd Idi John Waar.
Waaw.
Ne ko kaay toog.
Ah waaw.
Idi Januar.
Waaw.
Mu ne
Woo Abdou Aziz Sall ne ko kaay toog. Woo Cheikh Faye ne ko toogal fee.
Yaa mën nag.
Plateau bi du wét de, da ngeen di ñëw liggéey wala gars yi.
Eh waay. Lu mu xat-xat di nga ut daal ay alternance.
Ma xool pare nag, wuyu ma, xam nga parfois 13h la ñu pare. Dañuy def 13h pause. Añ, ndekki li yooyu, ñu ndekki, añ, reer, continué waat.
Ah, kon kay du tuddati café actu.
Amul presse.
Man de barki Serigne Bamba ku yaakaar ma xëy si suba.
Waaye daan rek yow. Waa ngi daan rek presse am.
Waaw, bu yeboo de.
Leen di jàppale nii rek di leen.
Ma ne man maa ngi ci ñi grève. Man xanaa xamoo man Yàlla def man noonu laa mas a mel bi may nekk xale sax maman. Man kuy grève kooku lay àndal. Man àndaluma kuy jubal jub jubal yooyu sax, je suis pas
Mi ngi ñaaw nag.
Grève.
dedans.
Dëgg quoi.
Non, man xoolal, na am ay grève, na am ay ñàkk liggéey. Xam nga déjà damaa feñaak man àllum neen, man danga may neexal pour ma xëy si.
Walaay dëgg.
Merci rek. Léegi man dama fay jaaree man noppal wàll, mais benn journée bi moo la tuuti.
Ah, daa mel ni nag mami moo wokkatu bu dajee gestu la. Yàkkamti woon nga journée sans presse.
Yow tamit. Bu baax. Dëgg Yàlla maman, wax dëgg Yàlla Duma la ko nëbb de.
Te kon suba doo ñëw.
Suba dama naan damay kii ku solidariser ak sama confrère yi. Duma liggéey si suba.
Waaw, moom yéen a bokk combat, Yow ko joteel.
Waaw, man ne man ak ñoom a far.
Waa dëgg la.
Ah.
Ku mu neex nga far fa la neex.
Sama profession journaliste moo ci ne.
Wuy ma.
Bu ñëw duma ñëw.
Wuy ma.
Solidarité de corps.
Waaye dina ma tontu de, dama ne.
Barki sëñ Bamba.
Ma ne. Ban combat yow ko joteel?
Garaawul, maanaam raison bi garaaw am solo.
Raison bi nag.
L'essentiel mooy action bi.
Naam.
Yow moom bu la fekkee ngay xeex ak Bu la fekkee ngay xeex ak Pa Ousmane.
Te doo liggéey suba.
Waaw.
Duñ la laaj yéen ñaar lu ngeen jotee.
Ma ne leen amul problème, li ñu jotee amul problème, dóor bee am solo.
Da ngeen fekk ñuy xeex rek nga dugg ca.
Waa déedéet, ñoom bu Pape Ousmane bu joteeg man, wax dëgg Yàlla, tey xuloo rek yem ci xuloo, amul dóor.
Ah,
Maman, amul problème. Mais bu ko duggee ma fayu rek, buñ ma laaj lu tax. Daa leen ne kuubee ko justifié.
Dëgg la.
Bon xataraay.
Dëgg la, moo la door nga fay.
Bon grève.
Soobee Yàlla du ma xëy suba de.
Oui ma na ngeen ko boole nag takk yu xonq bu leen ci yam. Na ngeen woote rassemblement ci place de la Nation avec ou sans autorisation du préfet.
Ngoone.
Muy premier plan d'action. Deuxième plan d'action bi mooy dañuy grève. Yéen patron de presse yi nga xam ne ngeen am lu leen metti.
Ya.
Ngeen bëgg jàmmaal ak état, dem leen place de l'Indépendance.
Ya.
Avec lacrymogène ou sans lacrymogène, porter des pancartes.
Yaatu na.
Ya.
Bind leen état libéré nous. Bu ñu Ñetteelu plan d'action bi mooy xam nga lan.
Sa yoon nekku ci. Ah.
Def na Guy Marius Sagna.
Bii léegi sa yoon nekku ci.
Dama leen di jox ay plan d'action, xamoo leen.
Non,
maman laaj ma lu ma leen di nga noppi de. Dinaa wax troisième plan d'action bi, xam nga mooy lan ci journée sans presse bi?
Mooy lan?
Bu presse am. Bu kenn wax rajo, bu kenn tweeté, bu kenn bind.
Nañu mën bés bi.
Na ngeen sol seen yére yu weex tàll, def ko àjjuma bii di ñëw buntu palais. Bu ngeen demee ba fi nga xam mooy Café Doom, na ngeen fa toog def fa sitting jubali palais. Bu leen kenn tere, yéen a yor dëkk bi. Bu ngeen waxul information du am, vous les patrons de presse.
Pare nga.
Bon xataraay.
Pare nga.
Non, eggali mama.
Doo dem.
Déedéet, déedéet, déet, déet, yow kay fi mu ne nii doo pare ba nga séddale kàddu bi ak yey bandi waay. Yow wax ba pare bëgg séddale kàddu bi. Déedéet, yow fu mu nekk nii, yow li nga fi listé yëpp, Ngoné Saliou sa yoon nekku ci.
Ankay.
Bil
Non, Ngoné.
Bi ko moom demul.
Non, xaaral mama. Atte Mama nag da ngay atte nag.
Te wow na.
Émission bi tey yaa koy gérer, da ngay atte. Xoolal émission bi foog nga xeere pour nga mën ko gérer. Ay xale yu dëgër bopp ngay defal émission bi.
Yow wuy Ma, yow sama góor nga. Yow foo piqûre ma naan fay doom. Bu subaa lu mu xat bi, lu mu xew mi wéet wéet wéet.
Lii de.
Ah.
Solo séeréer bu weex rek toogee nii.
Yow wuy kii ma ngay xuus di naan nu internaute déclare journée désabonné, nga ne lan?
Corruption dugg
Merci.
Yow ah désabonné yow.
Ñoom teel nañoo bokk ci xeex bi sax.
Foo jëm?
Bu fekkee ne da ngeen am Problème ak état.
Fu mu jëm?
Na leen état bàyyi.
Désamoré.
Kaay ma waxante dëgg nag, wuyu ma.
Ngoné Saliou Diop, sa yoon nekkul ci ñun.
Man li ma leen di wax nii, gis nga nit da ngay am fulla. Mama, léegi wax ma ak yow, mama laay waxal.
Bu nu defal plan d'action, sa yoon nekkul ci ñun.
Bàyyi noog sunu plan d'action.
Bu nu xoolal yan action la ñuy mën a yow xeexoo
Mama,
Bàyyi.
xeexaanoo, xëyal ñëw toog ubbi sa antenne.
duma xeex état. Mami, ma ne l'état est trop fort.
Ñun dañuy tëdd noppalu.
Tout à fait.
Journée de congé.
Dëgg bu wér.
Mais kay wax dara.
Bu ma wax
Yow li mami di wax sax ak ñi nga xam ñoo war a décréter suba journée bi sax daa bokkul. Yow yaay déglu.
te ji nga ma wax la dara, ñoo xam ne état la ñuy xeexal te booy xool état
Man congé bi
Déglu.
dinañ ma may de état.
Mami neen dañuy xëy noppalu.
Mami, kii problème am du problème mu noppalu, du problème mu xeex presse, moom problème xam lan am problème repos te noppalu day teg ñu seddam. Bu ngeen ko toppee bañ a liggéey, moom dina liggéey. Maman, ma wax la dara, dama leen koy jàppale rek. Man ñi mën na ma cee bañ a fekk, mais xam man
Samb day lakkalu.
Dëgg la.
ndey ji seex laa, dama tëddee njaaxaan te dama yàgg front.
Dëgg la. Dëgg la.
Patron de presse yi di xeex fii nii bi xale yi di dee, gisoo leen ñu marche, gisoo leen ñu def manifestation. Kon tey buñ ne dañuy xeex ñoom seen intérêt personnel peut-être que ne moom la ñuy xeex benn.
Tout à fait.
Mais dama leen di wax leen rek, ñoom buñ liggéeyul, xam nga booy passé dafa am ñoo xam dañoo xeere, dañu yàgg.
Yaa ngi dugg ci développement bi te egseegunu ci sujet bi.
Li ngay bind nii ñëwaguma ci sujet bi sax, ñëwaguma ci.
Sujet waxtaan gi la. Yow fu mu ne ni borosare sa yoon nekkul ci plan d'action ñeneen ñi.
Day junj rek Aïcha.
Yow xeexoo xeexaanoo, sa yoon nekk ci nu dañu xeex.
Soo bindu mais bu ñu bindee oh.
Ndax man suba damay noppalu. Je me repose.
Ah, jërëjëf, loolu laa doon dégg.
Voilà.
Mi ngi doog a wax bëgg-bëggam nag, c'est ça.
Merci beaucoup. Mais da ngaa sonn di wut noppaliku rek.
Ndeke wax ji looloo.
Je me repose, je me repose.
Nag moom tey la commencé.
Waaw, wax ji looloo.
Mi ngi doog a wax bëgg-bëggam. En tout cas, attendons voir ëllëg mbir mi naka lay tëddee. Ngoné neen du dem, Mami Samb nee na day dem.
Maa ngi woo internet yépp ngeen ñëw ci
Ah, maa ngi xool nag kan laa ci àndal fii léegi ci kanam.
Et puis même bu journaux yi génnul sax doo mën a revue des titres.
De dew ma, damay noppalu, damay noppalu, damay noppalu.
Surtout ça.
Yow Mami Samb, journaux yi bu génnul
Hein? En plus journaux yi duñu génn.
doo, waaw, doo revue des titres parce que mooy sa
En plus. Bah voilà raison plus pour que ma tëdd nelaw.
ay waay nelawal waay
principale matière quoi.
Ah ouais, je
yaa ndawal
Xanaa non, revue du web lay doon.
oh là là.
Tour du web.
Ah
mooy yéen li am ci information fi bu zone génn ngeen xam journal génn fii laay
ah
Yàlla baax na.
Ma ne du journée sans presse la.
toog di ko live.
Mënuñu. Parce que Sëriñ Bamba ñi balaa noo mën dëgg dañoo def semaine bu saf sap.
Moo waral dëkk bi nag.
semaine sans presse.
Mu xëy fay fëgg suñuy tànk tëdd na nelaw noppalu jël congé.
Yéen journalistes yi fi mu ne da ngeen testé benn gàllaaj. Yéen journalistes yi dafa am gàllaaj bu ngeen testé di xool ndax dina marché wala du marché.
Man gàllaaj la ñuy testé. Yow doo journaliste.
Ndax dina jàppam du jàpp.
Yow journaliste nga.
Yéen journalistes yi nga xam da ngeen xeexee état, man journaliste bu xeexul ak état laa, fii laa koy waxee. Yéen dafa am benn garab bu ñu leen jox ngeen testé di xool ndax yéen moom sénégalais yi wala moomoo leen.
Ngoné Saliou, yow da nga yaakaar ne ci réew mi yow rek yaa ciy journaliste wala dama bëgg comprendre wala.
Ah, dañuy test.
Yéen laay waxal, yéen ñi xeex laa wax de, man ñi xeexul ak man ñoo laa wax. Ñaar am ñi xeex ak ñi
Ah, journaliste yi
Ak
xeexul.
xeex,
ñi xeexul.
Ñu doon xeex xeex nañ ko ba pare.
d'accord, très bien.
Léegi dama ne dafa am gàllaaj bu ngeen testé di xool ndax yéen sénégalais dañ leen bëgg ba léegi. Suba ngeen di xam ne yéen moomoo leen dëkk bi.
Ah,
Suba la information di am.
En tout cas bu subaa lépp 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 dina leer incha allah.
Ngoné Saliou, yow moom fu mu ni yenu nga combat wu jàmbur yi di combat wu ñeneen, yenu nga ko de.
Opération noppaliku.
Moom demul mais joxe na ay directive am. Ba suba incha allah dinañ ci xam
Opération noppal.
Bu dee dañuy dem pale moom damay dem.
dara. Da ngay dem bu
Waaw,
Yow da ngay dem wala demoo?
fekkee dañuy dem palais.
waaw, damay dem.
Voilà.
Waajee
En tout cas nañu xaarandi comme ni ma ko waxee ëllëg li nga xamante ni moom mooy xew.
Kan ay kii du journaliste.
Pape Moussa Sow daal dinañu dab ci plateau bi. Pape Moussa, bàyyil tardé nag,
Moo mën a sañ sa kay
tay
gars yi dañoo xëy fajar toog di la xaar.
nag, moo mën a sañ sa nag.
taalal sa micro nga naan taa rek yow.
Da ngay bàyyi tardé rek.
Sañ sa kañ moo ko mën.
Ñu nuyu la, dalal la laata ñuy dem transition.
Naaje rek. Ok, salaamaaleykum soxna mama.
Maaleykum salaam.
Yow moom doo màgg, doo fële armale, yow waajal Touba ba ci kanam. Waaw, soxna Mami Samb mu sell mi, nuyu naa la, siyaar naa la.
Waaye maa ngi lay nuyu waaye Sow Pulo addu borom nag ak meewi.
Ngone Saliou, macha allah, yaa ngi waaj màggal gi.
Wa pare naa. Bu ma waxati yaa ngi waaj màggal, pare naa màggal gi.
Waaw. Waaw, nii la màggal nii lay mel, wax na dëgg.
Moo ko waxati, pare naa màggal gi.
Waaw, Ngone Saliou Diop.
Màggal rek ci àll.
Màggal gi bu jeexee dañ koy pare. Ma waxati yaa ngi yàq sama émission bi.
Waaw, yaa nga ca màggal gi, yaa ngay waajal, kon yaa ngi def lépp borom jàpp.
Gisoo mbégte mi ñu àndal fan yi xanaa ci safar gi.
Waaw kay, Ngone Saliou mu Serigne Saliou, borom jàppandal ak xabban, borom lagan ak ndoka,
Yàlla na laal ñëpp, yàlla na laal ñëpp, mbégte bi yàlla na laal ñëpp. Ku mel yàlla boo dem Touba.
Ndoka.
borom daara njurul, borom daara umul xuraa, borom
Ah ah, ana sama pochette bi?
Ma jottali la ko wala?
njowaan nga ca roon xay ga, borom jannatul maxwa, sangub Cheikh Béthio.
Jottale ma sama pochette bi ma may ko.
Donc bàyyi di la nuyu Pape Ousmane
Mais maa ngi lay nuyu di nuyu Cheikh Mbengue l'international Cheikh Mbengue.
l'international, le meilleur de sa génération.
Waaye Cheikh mooy génn fii.
Waaw, nii da lay def. Waaw, chaque jour kay.
Cheikh xëy génn fii
Mais Cheikh yaramam tàng na de.
Yépp pep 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 pep,
ba ci ngénte li moom Cheikh a ni
Ah,
kenn du Cheikh.
nekk nii
Non, kenn du moom.
macha allah Cheikh.
Yal na Yàlla yokk jàmmam,
Amin yaa rabbi,
min yaaram laay
gën koo yëkkati ca kaw.
amin waay amin.
ndeysaan ah.
Fu jotaay wi toll ngeen ne? Fu jotaay wi toll?
Yow de lañ doon xaar laata ñuy dugg comme ni ma ko waxee rek.
Ah, acca bokk. Kon ana Ibrahima Sall?
Ibrahima Sall peut-être dinañu dab ci jotaay bi.
Ah,
Laataa loolu ñu daal di
na toog ci embouteillage ba.
Yàlla baax na.
wëy rek comme ni ngeen ko xamee. Café Actu nii lay tëddee.
Ba ngeen gaaw day nelaw de.
Dinañ ci toftal la revue des titres ànd ci ak Mami Samb. Cas sur cas ñu ànd ci ak Ngone Saliou Diop. Laataa loolu.